Ca nooru Sindian ba ca frontière u Gambie la amee, muy ñetti soldaar yoo xam dañoo ñàkk seen bakkan ci ginnaaw bi nga xamee ni ñoom ña ngay xeex yàmba foofee nga xam ni ca tool ya la. Ñoom militaire ya daal di dugg ca tool ya nag daal di koy raaf. Ginnaaw noonee rek la ñu joggi ci ab miin, ca noonee rek la ñetti nit ñàkk seen bakkan ca miin yooyee. Waaye nag ñetti yeneen doomu aadama daal di ci am ay gaañu gaañu yu metti, muy ay militaires yoo xam ne daal nemmeeku nañ ñi armée sénégalaise bi la ñu nekk. Waaye nag ñooñee militaires ya ñoom ña ngay wéyal rek mission bi, di wax ni rek ñoom bala ñoo bàyyi dinañu sécuriser zone boobee ngir mën a askan wa nga xam ne ña nga yeewoo ca bor boobee. Ca université Cheikh Anta Diop la ñuy wutali, muy UCAD. Foofee nga xam ne benn étudiant buy wuyoo ci turu YS, am 20 at daal, moo bett benn xaritam buñ naan SD, mu koy làmbatu, muy lu doy waar. Foofee ca pavillon J la xewee ca campus social ba. Ci ginnaaw bi nga xamee ni waaja moom tëdd na ba xaaju guddi rek di sentir lu moroom ma daal di jël ab loxoom nag di ko raay ci ab awraam, ci la yeewoo nag daal di koy rek yuuxu ci moom. Waajoojee doon ko làmbatu daal di rek jug ni bëri tiit, daal di nag songu fenêtre ba tëb nag ci ñaareelu étage la daanoo, daal di ci am ay gaañu gaañu yu metti. Mbir moomee nag mi ngi ci loxo yoon, te ginnaaw bi nga xamee ni ñoom commissariat bu Point E daal nañuy teg loxo dossier boobu. Ci tribunal bu Mbour ñu gis ni rek dañ faa luubal lu toll ci 11,5 millions ci suñuy koppar, muy ci tribunal boobee nga xam ne mu ngi féete ci diwaanu Mbour. Benn agent pénitentiaire di ancien secrétaire procureur bi daal moom la ñu topp, daal di da koy daan. Li nga xam ne moom lañ koy toppee rek moom mooy dafa détourné xaalis bu bëri, muy rek somme yoo xam ne daal dafa doon jóge ci ay caution yoo xam ne dañ ko sele woon. Bi ñu xaymaa loolee lépp toll na ci 11,5 millions ci suñuy koppar. Tribunal ba nag daal dina koy tëj 2 atu kaso yoo xam ni benn at ba lay tëdd. Njuuj njaay yeeg wuruj ci réseaux sociaux yi foofee ca Mbour, benn soxna daal la ñuy dut baaraamu tuuma ci wàllum njuuj njaay ci ginnaaw bi nga xamee ni moom daal daal dinay luubal lu toll ci ay millions yu bëri ci suñuy koppar. Loolee nga xam ne nag daal dina koy def jëkkëram, muy rek loo xam ne lu doy waar la. Kookee nga xam ne moom mooy soxna si nag daa digoon ab jëkkëram ni ko nag dina ko wutal rek visa foofee ca Allemagne. Loolee mujjutala antu. Ci noonee lañ ko tegee loo xam ne mi ngi ci diwaanu Mbour. Li muy wax dara du ci dëgg lu dul njuuj njaaj ak wuruj newu ca. Ci ginnaaw bi nga xamee ni moom soxna soosee teg nañ ko loxo, weddiwul li nga xam ne moom lañ koy tuumal, waaye nag lépp li nga xam ne weddi na ko mooy rek xaalis bi nga xam ne nee nañu rek daf koo jot. Moom soxna si nee na jotul xaalis boobee, waaye nag lu mu ci mënti doon it verdict ba moom ñu ngi koy xaar rek 24 mars 2026. Musiba naaru lay foofee ca Jaxaay, ay xale daal lañ fa jàpp, daal di leen yàqataan, caxat caxatee leen, daal di leen sëyee ginnaaw. Mu doon nag lu doy waar, di benn waajoo xam ne daal ab Ghanéen la jàpp xale yooyee, naxee leen PlayStation, di leen dugal biir néegam, di leen tëddee. Ba tax na nag loolee nag ba mu kalaatee nag ci lañ ko teg loxo moom waajoojee. Ci ginnaaw bi nga xamee nemmeeku nañu victime ya nag lim ba ma ngay gën a yokk. Ñoom xale yu ndaw yooyee seen at matul dara, waaye toll na ci juróom-ñeenti xale yoo xam ne daal waa ji daal dina leen jàpp rek tëddee leen, muy mbir mu doy waar. Ba tax na nag waajoojee ci ginnaaw bi nga xamee ne teg nañ ko loxo daan nañ koy jébbal yoon. Mbiri Pape Cheikh Diallo ak affaire góor jigéen ki nga xam ne nag moom moo doon soxnaam bi turu Kia Aidara. Moom Kia Aidara ci cadre enquête booba lañ ko woowee. Moom Kia Aidara woolu nañ ko ba daal di koy déglu ci ginnaaw bi nga xamee ne daal laaj nañ ko ay laaj yu yaatoo yaatoo yaatu, mu doon ci tontu. Moom Kia Aidara nee na rek lépp li nga xam ne jëkkëram ci la nekkoon moom daal umpule na ko, di wax ni rek moom li mu mën a seede ci jëkkëram rek moom mooy Pape Cheikh Diallo daal ne rek doon jëkkër joo xam ne jëkkër ju exemplaire, ñeme na coono te bëgg na njaboot. Ci noonee lañ ko digal mu def ndefi test VIH, waaye nag loolee nga xam ne moom mooy test ba dafa dellu si rek négatif. Enquête ba nag ñu koy wéyale rek di xool réseau boobee ne ak ñan ñoo ci taqe, waaye nag ñan ñoo ci dugal seen loxo ba mu yegg ci dayo bi. Mbiri labaj ak wuruj foofee nag li ci état civil lañ ko nemmeeku. Ministère de l'Intégration africaine, des Affaires étrangères et des Sénégalais de l'extérieur daal ne rek génnee ab mbir mu doy waar, muy rek loo xam ne feeñal nañ ko, muy ab réseau boo xam ne daal nee nañu dañ doon fraude foofee ca bureau d'état civil ba, di ay kayit yoo xam ne daal dañ ko doon njuuj njaaj di ko falsifié. Ba tax nag ab enquête ñu daal di koy ubbi rek ci mbir moomee ngir mën a identifier nag ñi nga xam ne seen loxo taqee na ci mbir moomee. Moom ministère ba rek di xool responsabilité kenn ku nekk ci ñoom ci ñi nga xam ne jot nañ cee taqe, di wax ni rek ñoom tolérance zéro la ñu woote, benn ger nuñ ko nangu. Te Ndakaaru ñu jàppoon beneen waajoo xam ne daal daf doon jaay ay brochette yoo xam ne daal yàpp muus la, muy foofee ca corniche ca Ndakaaru. Benn waajoo xam ne am na lu toll ci 26 at, ñu daal di koy jàpp. Waajooju nag di wuyoo ci turu Joseph Aji Nanku Godwin, daal nañ koy teg loxo ci ginnaaw bi nga xamee nemmeeku nañ ni brochette yi mu doon wër di jaay daal lépp ay yàpp muus la. Waajoojee bi ñu ko tegee loxo weddiwul dara ci li nga xam ne moom lañ ko doon toppee, di wax ni rek moom li mu doon def rek moom mooy di karkaraatoo ay muus daal, bu mu ci jàpp rek daal di dagg baat ba xateet, wàjj ko ba mu ñor, wis ci jimboo, daal di koy saf-safal nooy. Bëri na ci ay client lool, waaye nag l'enquête boobu ñu ngay wéy di ko amal rek ngir mën a xam nag mbir moomee fu dayoo bi toll. Ci diwaanu Saly, contrôle routier bi nga xam ne alkaati yi doon nañ ko wéyale nag daal dinay fexe rek ba tax ñu jàpp lu toll ci 23 kilogrammes te lépp di yàmba. Ci diwaanu Saly la, ci ab benn contrôle boo xam daal alkaati yi ña ngi ko doon def ci ñi nga xam ne dañuy dawal moto te duñu sol casque, waaye nag duñu yor permis. Ci contrôle boobu ñu ko doon amal, ñooñee nga xam ne ñoom ñoo yoroon moto bi daal di seen alkaati rek daal di fëx nàmm seen tànk dugg mbooy ma. Ñoom alkaati yi, ginnaaw bi nga xamee ne doon nañu fuyee rek nga xam ne mooy moto boobu, fekk nañ ci lu toll 23 kilogrammes te lépp di ab sénébar muy yàmba. Ci ginnaaw bi nga xamee ni dem nañu dàqanteeg Ñooñee nga xam ne ñoom ñooy defkatu ñaawteef yi, ñu ni mër daal di fëkk seeni tànk nag réer ci mbooy mi, kenn gisagule. Waaye nag loolee nga xam ne moom mooy yàmbaa ji, ñoom alkaati yi daan nañ koy teg loxo ba daal di koy mettre sous scellé. Diwaanu Sédhiou ñu gis fa lu ni mel ci ginnaaw bi nga xam ne ñoom alkaati yi jàpp nañu toll ci 179 kilogrammes, lépp nag di ab yàmbaa. Ci diwaanu Sédhiou la xewee, muy brigade régionale des stupéfiants daal di liggéey liggéey bu am solo. Jàpp nañ lu toll ci 179 kilogrammes, lépp di yàmbaa nag, ñu daal di koy rek def ay brique, brique bu nekk di peese 1 kilogramme. Suspect nag daan nañ leen teg loxo ba placé leen en garde à vue. Liñ leen di toppee nag moom mooy mbooloo mi nga xam dañoo dajaloo di def ñaaw téef, muy association de malfaiteurs, waaye tamit yor ñoll gu ñuy tere, muy rek yàmbaa joo xam ne daal bëri na ba jéggi dayoo. Ci ginnaaw bi nga xamee ni marchandise boobee nemmeeku nañ ne rek mi ngi jugee foofee ca nooru Sindian ba. Waaye nag suspect ba moom bañ ko jàppee nee na moom moomul mbir mi, dañ ko yónnee rek ngir mu yóbbu ko. Waaye loo ci mënti nekk, alkaati yi ñoom ñu ngay wéyale l'enquête bi rek ngir xool nag mbir mi fu mu jugee ak naka la dayoo bi toll. Ci diwaanu Grand Yoff ñu gis ni rek ay saay-saay daal la ñu teg loxo foofee, muy ñetti doomu aadama yoo xam daal jàpp nañ leen ci ginnaaw bi nga xamee ne ñoom daal dañ doon amal am ñaawteef ci xaaju guddi, yor am ngànnaay daal di dogale foofee ca wetu école Mor Fall la amee. Ci ginnaaw bi nga xamee ni gars yi jàpp nañ leen, daan nañ leen, liñ leen di toppee daal mooy association de malfaiteurs ak vol en réunion. Waaye nag li nga xam ne moom moo gën a doy waar mooy ci ginnaaw bi nga xamee ni fuye nañ leen, dañoo fekk ci ñoom ñetti cornet yamba yoo xam ne daal dañoo njort ni ñoom ñoo ko moom. Ci ginnaaw bi nga xamee ni wéyale nañu l'enquête bi nag ngir topp complice boobee nga xam ne nag moom dafa fëxoon daal di daw. Mbokk yi, mi ngi noonu, lii moo nekkoon suñu revue de presse. Amoon mbégte ak contentement di ci ànd ak yéen, di ñaanal ñëpp jàmm, di leen wax bonjour. J'espère que ni yeewu ngeen ci jàmm, ni ngeen yeewoo ci jàmm, yàlla nañ ko yendoo ci jàmm. Su ko defee ñu fanaan ci jàmm, ëllëg incha allah ñu toog fii di ko waxtaane. Mbokk yi ak xarit yi, ci ginnaaw li nga xam ne moom mooy suñu revue de presse, dañuy jàll rek ci suñu actualité des faits divers. Waaye nag ku ne xam na ni laataa ñu jàll suñu actualité des faits divers, dañuy rek nuyu suñuy inconditionnel, mooy ñoo xam ne daal dañuy topp, ñu mën cee nemmeeku rek ki nga xam ne nag moom mooy Bigué Diaw. Moom it ñu ngi koy jaajëfal bu baax, di nuyu Yelli Fall. Yaakaar naa ne bu ma tegee seen loxo nuyoo bi dinañ ko séddale. Kon mi ngi noonu mbokk yi, ci noonu laay nuyoo ñëpp ñi nga xam ne rek dañuy topp ci li nga xam ne moom mooy suñu revue de presse suba su jot. Waaye nag di leen dalal jàmm, di leen wax ne rek mbokk yi, li nga xam ne moom mooy suñu revue de presse daal dinay wane rek li nga xam ne moom mooy réew mi, ni réew mi daal doy na waar. Fi ne nii nag dafa mel ni mbiri góor jigéen moom dafa wulee ñaay, ndax li nga xam ne mooy suñu revue de presse dégg nañ ci li nga xam ne moom moo xew foofee ci UCAD. Xam naa yéen ñëpp ku ci nekk ci yéen, yéen a ngi naan mbir mi nan la mën a demee. Lii nag flagrant délit la, muy rek loo xam ni nit ki mëntu la weddi, muy rek benn waajoo xam ni dañ koo jàpp muy raay awra ki nga xam ni moom mooy ki mu tëddal. Doon ci boole nag di raayaale ginnaaw waa ji, ba waajoojee mel ni kuy gént daal di tëb. Bi mu tëbee nag daal di xool, muy benn camarade am boo xam ne daal étudiant la. Ci noonee la waa ji daal di tiit nag tëb deuxième étage. Mbir mi nag yéen ñëpp yéen a ngi laaj nan la tàmbalee ba fu mu yem. Affaire bi nag fi ne nii commissariat bu Point E daal nañu ci ubbi ab l'enquête ci ginnaaw bi nga xamee ni ab plainte la étudiant bi bind. Étudiant bi nag mu ngi wuyoo ci turu YS, am 20 at. Moom li mu wax rek moom mooy dafa rek nekk victime, waaye nag victime lan mu ni rek daa am benn waajoo xam ne daal dafa bàyyi ba guddi mu koy làmbaatu ak a raay, muy rek mbir mu doy waar. Te waajoo yéen nee na xam na ko bu baax a baax. Te loolee lépp mbokk yi mi ngi amee foofa ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Suñu sukkandikoo nag ci xibaar yi, ki nga xam ne nag moom mooy plaignant bi moo bind plainte am yóbbu ko ba ci commissariat ba daal di koy clamé. Li mu wax rek nag moom mooy bi ko mbir mi arrivé ba fajar gi, nee na gëmul bët ndax tiit waaye tamit jaaxle. Te loolee lépp mi nga amee nag ci couloir yi foofee ci pavillon J. Nee na moom dafa tëdd foofee ci ginnaaw bi nga xamee ni amul place, maanaam amul chambre, mais dañuy lal foofee ci couloir yi, fa la ñuy tëdd ba fajar jot, ku ci nekk lem sa mer gàddu wut foo ko ranger, daal di sangu jublu say yitte. Étudiant bi di YS nag moom li mu wax enquêteurs yi lu doy waar la. Nee na mbir mi am na te ki ko def xam na ko bu baax a baax. Loolee mi ngi am le 15 mars. Nee na bi mu yeewoo ci la gis li nga xam ni moom mooy ay mënniwu ci ginnaaw li nga xam ne moom mooy pantalon am. Noonee sax la xamee ni kon mbir mi kon moom géntul, kon dëgg la. Loolee nga xam ne nag mbokk yi moo xew mooy kii benn étudiant la boo xam ni dafa tëdd ba xaaju guddi, ab moroom étudiant am di raay awraam ba noppi wiiri ci ginnaawam tëdd di ko sësu, muy lu doy waar mbokk yi. Ci ginnaaw bi nga xamee ni waa ji mi ngi nelaw. Moom ca njëlbeen nee na daa foogoon ni waa ji day gént wala moom ci boppam sax mooy gént, waaye nag bi mu yeewoo suba nag lay doog a comprendre ni li ko dal nag dëggantaan njaay mi ngi xew ci guddi gi. Ci ginnaaw bi nga xamee ni nag moom waa ji nee na loolu am na, nee na dafa tendre waa ji benn piège boo xam ni mën naa am ci guddi gi nga xam ne moo ciy topp, di nelaw nelaw nag ci beneen guddi ga.
Waa ji nag, comme def na ko benn guddi mu neex, mu xëyaat suba nekkaat ci ay yitteem. Waaye nag loolu mi ngi ko garder ci xolam, ndax bi nga xamee ni waa ji amal na ko ab ñaareelu yoon, muy guddi gi nga xam ne nag nelawul ba bët set, ci la xëyee dem kalaame ji. Nee na vers 1 heure du matin la am. Ci ginnaaw bi nga xamee ni benn waa joo xam ne identifié nañ ko ci turu SD dafa ñëw ba fi mu tëdd, mooy mu tëdd fa di wax ni rek moom dafa bëgg rek fu mu dallu ba suba, ndax chambre am dafa fees. Moom ci waa ji ci boppam nga xam ne mi ngi ci couloir yi, mooy YS, daal di nangu ni ko kaay tëdd fi. Ci noonee ñu dem ba xaaju guddi la waa ji nag commencé waatee li muy def, muy di ko raay, di raay awraam ba noppi wëlbati ko di raay ginnaawam. YS daa di tiit, daa di tëb, waaye nag jàpp loxo bi, muy flagrant délit, amatul lu muy wax. Waaye nag ki nga xam ni moom mooy SD, ginnaaw bi nga xamee ne loolu am na te xam na li ko ci nar a fekk, daa ni bëreet, daa di daw. Ci bi mu nee day daw, mbokk yi, li nga xam ne moom moo xew moom mooy dafa daw ci benn néeg, daal di fay dugg tëju. Ci ginnaaw bi mu tëjoo ci néeg bi ngir jéem a rëcc, nit ñi nekk ci buntu bi di fëgg, la tëb nag ci fenêtre bi deuxième étage. Bu mu tëwee nag ci fenêtre bi deuxième étage ji pavillon J ngir échapper, ngir mën a mucc ci ñi nga xam ni ñoom ñoo koy topp. Waa ji nag dafa daanu daanu bu metti, daal di gaañu nag, gaañu gaañu yu méttee méttee métti. Ñëpp dañoo foogoon ne sax day dee. Waaye nag ñi nga xam ne ñoom ñooy agent de sécurité centre œuvre des œuvres universitaires bu Dakar, muy kuddu, daal di ñëw immédiatement, ñëw dimbali ko, rawale ko, daal di ko évacuer nag urgence ci hôpital principal. Ci noonee la plaignant ba daal di nag officialiser plainte bi nag, mbir mi nag doog a dugg ci loxoy yoon. Mbokk yi, muy mbir mu doy waar. Université Cheikh Anta Diop moom la ñuy waxtaanee, muy li nga xam ne daal en tout cas jamono ji moom dafa mel ni ñii dañoo rakkaaju, noonu lañ ko mën a tuddee. Muy rek mbir moo xam ne mën nañ ko dolli ci kaawu ñoom Pape Cheikh Diallo, ñoom Djibi Dramé ak seeni ñooñ, donc ay Ouzin Keita ak yooyu, parce que ñoom ñëpp tamit xeet gi rek la. Mbokk yi, li nga xam ne xew na nag, dama leen di bàyyi loolu foofu di xaar seeni commentaire. Waaye nag ci commissariat urbain bu Saly, ñoom it dañoo def coup de filet bu am solo ci dimanche bi, muy le 15 mars. Ñoom ci ginnaaw bi nga xam ne def nañu benn opération sécurisation routière ci benn check point boo xam ne defoon nañ ko foofee ca croisement Saly, ngir contrôler nag moto yi nga xam ni dañuy daw te duñu yor casque, waaye nag ñeneen ñi nga xam ni dañuy daw te duñu yor benn këyit. Agent yi nag dañoo intercepté benn cargaison boo xam ni 23 kilogrammes lépp yàmba la. Ñoom alkaati jàpp ko. Convoyeur bi nag moom mi ngi yoroon benn moto, waaye nag yorul benn équipement de sécurité, du casque, du dara ci guddi gi. Ci nooneel sax bi nga xamee ni seen alkaati yi ci la dawee. Bi muy daw dafa wàcc moto bi rek teg ko ci rek dugg mbooy mi. Bi mu dawee nag ñu topp ko, topp ko, topp ko ci ruq-ruqaat yi, mu daal di nag réer ci koñ yi. Ñoom alkaati yi bi ñu dellusee fekk nañ ci moto bi 23 kilogrammes te lépp ay yàmba la. Te ñoom avant bi ñuy jàpp moto bi, ñoom njort ñu woon sax loolu, dañoo gis ni rek kii solul casque te guddi na. Mbir mi nag mi ngi tàmbale ci suba si, ginnaaw bi nga xamee ni force de l'ordre yi ñoom nee nañu waa ji na taxaw. Bi ñu ne ko taxawal rek, ci la waa ji yokk ay jéegoom. Muy rek ñaar ñoo xam ni dañoo yéegoon ci benn moto, forcé passage bi, waaye nag jëm ci policiers yi, daw ay vitesse ci parce que amatuñu pexe. Suspect yi nag mujj gi ñu perte équilibre, ñoom ñaar ñëpp ñu daanu xalangu ci engin bi, bàyyi moto bi nag ci yoon wi, daa di daw. Ci ginnaaw bi nga xamee ni ñoom alkaati yi ñëw nañ, ci la ñu gisee benn sac de voyage boo xam ni ñaari couleur la am, muy rouge noir, lépp ñu duy ko ba mu fees dell ak dell dell ak yàmba. Ci noonee nag la ñu toppee ñi nga xam ni ñoom ñooy ñaari gaa yooyu, waaye mujj ñu leen a gis. Moto ba daal jàpp nañ ko, jàpp nañu yàmba bi. Ci ginnaaw bi nga xamee ni fouillé nañu minutieusement matériel bi nga xam ne bàyyi nañ ko foofu, muy moto bi, ñu gis ni nag lii nag moom daa mel ni rek jënd ak jaay la ci Sénébar, muy rek trafic boo xam ni bu sax dàkk la. Agent yi nag ci noonee bi ñu tijjee saako yi, dañoo faa fekk 17 blocs yoo xam ni bloc yàmba la, te benn bu ci nekk mat na 1 kilo. Ñu def ko ci benn sac de voyage ak yeneen 6 blocs yoo xam ni ñoom dañ leen a nëbb ci selu moto bi. Loolu lépp buñ ko xaymaa muy 23 blocs yoo xam ni bu ci nekk mi ngi peser 1 kilogramme. Loolee sax daal di nañ koy jël, daal di koy sele, muy cénèbre boobu. Ci noonee lañ ko placé sous scellé ak véhicule bi nga xam ni moom mooy moto bi, yóbbu nañ ko tamit ci locaux commissariat bu Saly.
Ñu njort ni rek suspect yooyu dañ leen teg loxo, bien que ni sax daw nañu, ña ngay wéy di daw, ñu ngi leen di wër. Waaye nag enquêteurs yi ñoom instant yi ñu ngi exploité ay indices yoo xam ni yu am solo la ngir mën a retrouver ñenn ñi nga xam ne ñoom ñoo def mbir moomee ak li nga xam ni moom moo ci aju. Loolu lépp nag mi ngi ajoo nag ci moto bi nga xam ne jàpp nañ ko. Ci moto boobu la ñu sukkandiku nag ngir identifier ñi nga xam ne ñoom ñooy defkatu ñaawteef yooyu ngir mën leen a jàpp, ndax moto boobu noonu normalement war na am ay kayit yoo xam ne daal ku ko topp di nga mën a jàpp ñi nga xam ne ñoom ñooy defkatu ñaawteef yi. Même bu amul kayit sax dinañ topp ñoom alkaati mbir yi nee nañu, te lépp lu leen technologie may dinañ ko exploiter. Muy rek mbir mu doy waar, waaye nag ànd ak efficacité. Moo tax rek contrôle routier yi des fois daf ci am solo lool ngir xeex lu jëm nag ci wàllum saay-saay yeeg jaaykatu ñollu yeeg yu ni mel, surtout nag ci diwaan boobu di diwaanu Mbuur. Mbokk yi, mbir moomu di mbir mu doy waar boo xam ne daal foofee ca diwaanu Saly moom la picc yi di sabee. Mbokk yi ak xarit yi, suñu ñetteelu fait divers tey dañuy dem rek ci mbir mu doy waar moom it bu metti, muy rek li nga xam ni moom moo xew te dal suñu soldaar yi, muy mbir mu metti moom it di ñetti soldaar yoo xam daal ñàkk nañ seen bakkan ci toolu xare yi. Mën nañ ni ndax ñetti soldaar la yoo xam daal gaañu nañu foofee ca nooru Sindian, ñett tamit am ci ay gaañu gaañu yu metti. Ñu gis ni rek jamono ji ci ginnaaw rek am na benn soldaar bu ci ñàkkoon bakkanam ci ginnaaw bi nga xamee ni ñu ngi doon soqanteel ay bal ak ay defkatu ñaawteef yoo xam dañoo njort ni ñoom ñoo moom toolu yàmbaa yi nga xam ni ñoom ñoo nekk ci bërëb ba. Loolee sax tax ba ñoom militaire yi demoon nag ci tool yooyu ngir taal tool yi, daggate garab yi, tas ko. Waaye nag ñoom ñi nga xam ñoo moom tool yi dañ ñoo bañ ni du ci dal, di soqanteeg soldaar yi ay bal ba am kenn ku ci ñàkk bakkanam. Waaye nag mbokk yi, ci ginnaaw bi nga xamee ni ñoom militaire yi delluwaat nañ ci bërëb boobee, dañuy liggéey di liggéey ba ci digg bi rek jékki-jékki rek benn mbell kalaate seen kaw. Ginnaaw bi nga xamee ni kenn ci ñoom moo ko joggi, ci la kalaate nag rey yeneen ñaari nit, muy ñett ci ay toolu yàmbaay yoo xam ne ñu ngi ci bërëb ba foofu. Muy ñetti soldaar yoo xam ne ñàkk nañ seen bakkan, waaye tamit ñetti soldaar yoo xam ne tamit gaañu nañ ci gaañu gaañu yu metti, ak ki nga xam ni jot na gaañu ci jamono ji ñu weesu yàggul dara. Ci ginnaaw loolee nag ñoom militaires yi ni lii du leen tax a bàyyi, ndax dinañu topp li nga xam ni moom mooy seen mission ba mën a sécuriser correctement zone boobu. Waaye nag li leen gën a soxal moom mooy aar askan wi nga xam ne ñoom ñoo faree ca boor boobee. Mbokk yi ak xarit yi, kon mi ngi noonu. Sénégal nag gis nañ ni rek mbir yi yaatu na, waaye tamit lu doy waar en tout cas, ndax chaque jour ñu dégg lu ni mel, muy rek wàllum kaaraange te nasax lool, surtout foofee ca campus. Ñu gis ni tamit ci biir dëkk bi tamit ñu gis ni tamit kaaraangeem ñàkk na fi, waaye nag xale yi nga xam ne seen at matagul dara ñu leen di foye ak yenn ci njuuj njaaj ak wuruj jëm ci wàllum këyit. Waaye nag leneen li moom mooy jaayum seneebar. Ñoom nag ñi nga xam ne ñoom ñooy force de l'ordre yi ak waa justice, ñoom nee nañu dañuy booloo joxante loxo, takk seen ndigg ngir xeex ba askan wi am jàmm, waaye nag xeex ngir jële fi lépp loo xam ne rek wàllum ñaawteef la, te duñ ci tàyyi benn yoon ni rek lépp loo xam ne rek mën nañ ko dinañ ko def, te lépp loo xam ne rek possible na nee nañu duñ ko bàyyi ngir mën may askan wi jàmm, waaye tamit seen xel dal bu ñu tëddee mën a nelaw. Kon mi ngi noonu mbokk yi, lii moo nekkoon suñu revue de presse, ñu taftal ci suñu actualité des faits divers. Amoon mbégte ak contentement di ci ànd ak yéen, di ñaanal ñëpp jàmm, di ko sàkku ci yéen, di ñaan Yàlla mi nga xam ne moom moom jàmm te doyul ko dara mu boole ñu ko ñun ñëpp. Mbokk yi ak xarit yi, kontaan naa trop en tout cas ci réaction yi, ci contribution yi et tout. Di leen ñaanal jàmm, di wax ni rek ngeen wéy di abonné, di partager, di aimer, waaye tamit bës ci cloche bi, su ko defee lépp lu ñu def rek dara du leen ci raw. Di leen jaajëfal bu baax, di leen jox rendez-vous ëllëg ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.